أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني وكل من تعلق بأشيائه ولجميع أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
La ñu noon la at-talaaqu marrataani. Ndaw soosu ci la demir ji dellu. Fa in talaqaha, ndéem jëkkër dolli na beneen ca ñaar ña, falaa taxillu, dootul dagan loo ñeel waa jooju, min baadu, ginnaaw tabbu ñetteel ga, hataa tankixa, bel bett takkee ndaw sa, zawjan, jëkkër, xayrahu, ju dul ji wax wax boobule. Moom ne na Ibnu Musayyib bi am na ku indi riwaaya ne boo fase jabar keneen takk ko, alxayri ji rek dina doy, du soxla tëdd. Waaye dafa uteeg lijmaa, uteeg hadis. Moom dane fokk tëdd am. Fala yaqa'u bi taalil wala budda min kawni zawji baalixan. Jëkkër ji dana doon ku gént inda Malik, ngir hadisi rasul ba mu naan ata yusiqa xazilatiki wa tusiqi xazilatahu wala xazilata lissabi. Ndaw sa nga xam ne moom hadis bi ne nañu Tamimatu Xusriyati la tudd, Xusriyati la tudd, Xurasiyati la tudd. Wa kaanat mutasawijatan bi ibni amiha, dañ ko mayoon jëkkëram bu ñu wax Rafaatu Xurzi. Mu tàggoog moom. Ndaw si ci boppam moo ñëw ne Rasulullahi, inna Rafaata, sama doomi nijaay jooju ñu daan wax Rafaata doon sama jëkkër, abbat talaaqi, dagg na sama paseeg moom. Fa tazawwajtu, ma sëy bi Abdullahi ibn Zubayri, ñu may ma Abdullahi ibn Zubayri. Bañ ma ko jébbale, wa innama maa'uhu mislu utbatu sawbi. Fa tabassama Rasulullahi. Sama jëkkër dafa tas, ñu may ma ko ñu wax Abdullahi ibn Zubayri, waaye bañ ma ko jébbalee, la ma fekk mu yor ko dafa mel ni sagar bu tooy. Ñu bi daal di muuñ nii. Foofu la ñu jële hadis ne hadis bi ci la ñuy jële ne ci lii Nabi nar a tontu ndaw si, ci la ñuy jële ne baada zawji du wér te tër amul. Waxaala Nabi ne ko aturidiina an tarji'i ila Rafaati? Dafa mel ni da nga bëgg a dellu sa jëkkër ji jëkk ji. Naa du ma naan hataa yusuuqa azilatiki wa tusuuqi azilatahu. Du ngeen moo mën a dellu mukk lu dul nga am jëkkër joo xam dina ñam sak lem, nga ñam ak lemam. Maanaam di ngeen ànd, di ngeen sëy. Fa makasa muddatan, mu dem ne meng. Summa jaat saaniyan li rasulillahi, mu dellu siwaat ci Nabi. Wa qaalat innahu mazzani wa saqat minhu wa saaqa minni. Mu dellu si ne Nabi, la nga waxoon am na, mos na ma, mos naa ko. Fa qaala laha Rasulullah, Nabi ne ko inna xawliki al awwali kadibuki laana, sa wax ju jëkk jee la fen loo, sa wax ju jëkk jee nga noonu dama fekk mu mel ni sagar bu tooy, ñu ne balaa ngaa mën a dellu ci waa ji mu laal la nga laal ki nga ñëw ne laalante ngeen, sa wax ju jëkk jee la fen loo. Fa jaat li siddiqi fi xalifati, mu toog ba Sidi Abi Bakar, ba Nabi génn àddina, Sidi Abi Bakar falu, mu dem fa. Wa qaala lahu misla ma qaala li rasulillahi, mu wax Ababacar la mu waxoon Nabi. Fa qaala laha inni sa'itu mujji'iki li rasulillahi wa kalamiki lahu la tarji'i. Man fekk naa sa affaire bi ngay ñëw ci Nabi keroog di kalaame, maa nga fa, la ngeen tontonte mu nga fa.
Doo dellu ci waa ji, ah, continuer di dund ba am Omar dee, mu dem ci Ababacar, fa jaat mu dem ci Omar, ba Ababacar dee, mu dem ci Omar, fa jaat Umar fi xilaafatihi fa qaala lahu kazalik, mu wax ko loolu mu waxoon jëkkër gaaya. Fa qaala laa, Omar ne ko: in hutti li rafaati rajamtuki. Soo delloo ci sa jëkkër jooju la tere nelaw, dinaa la jam ba nga dee. Omar moom ko tàng la woon, maslaa ba ci gaa yi amoon amu ci. Kon ba'da zawjin moo di jëkkër joo xam ne dalay takk sëy bu wér. Nan dem ci sëy bu wér. Sëy bu wér moo di ki la maye war laa maye. Moo di biñ lay maye buum newul ci sa loos. Moo di alee ja ñu def ci yow yoon daganal ko. Moo di seede fekk su may gu wér amee, laal gu wér am. Laal gu wér mooy kiy tëdd ak yow foog mu mësoor, kiy tëdd ak yow itam foog ngeen jote ba am lu génn ci moom, am lu génn ci yow. Su ko defee bu ne la fase naa la, nga toog ñetti edd, mën laa jëlaat. Waaye lii lu ci dàqu baada zawjin dootu ko tudd, baada yëgoo lay dugg, te baada yëgoo yoon du ko nangu. Waaw. Du dëgg. Su ko defee fa in tallaqaha, damir jaa nga dellu ci kañu fase woon ñaari fase ya, falaa taxillu, dootul dagan loo ñeel jëkkëram, min baadu, ginnaaw ñetteel tabbi, hatta tankiha, ba date ko takkee, zawjan, jëkkër, xayrahu, judul jawoon. Fa in tallaqaha, jëkkër jooju ko mujjee takk, bu ko fasee fase mu dog. Foofa nag falaa janaaha, dootul ay, alayhima, ndaw see jëkkëram ji jëkk ja, an yataraaja'a, ñu delluwaat, in zanna, ndéem yaakaar nañ ne, an yuqiima, danañu mën a doxal, huduudallaahi, rëddu Yàlla wi. Wa tilka, lii ma leen nettali ci sëy ak payaleeg pase, huduudullaahi mooy rëddu Yàlla wa, yubayyinuhaa, dana ka leeral, li xawmin, ñeel aw nit, yaalamuuna, ñoo xam ne danañu settantalu. Jëkkër yi, yéen lay waxal. Fa izaa tallaqtum, ndéem fase ngeen, nisaa a jabar, fa ballaqna, ba ñu jegeñ ngay wax, fa ballaqna, ba ñu jegeñ, ajalahunna, jeexal seen dat. Ah, fayeli jil ndéem du fase mu dog. Famsikuhunna, jëli leen téye, bi maaroofin, ci ñàkkatee tawat, wala nga bàyyi edde ji jeex, aw sarrihunna, wala ngeen bàyyi leen, bi maaroofin, ci noppi. Wala tumsikuhunna, bu leen leen fayeli ji, diraaran, ngir fayantuku, ngir fayantuku, ngir fayantuku lool. Ndaw si de balaa ma ko bàyyi dina xaw a dee. Li taxtadoo, ngir ngeen jéggi dayo ci tooñ. Wa man yafal, ko def na saalika loolu, di fase jigéen, bu bëggee àggal nga jëliwaat ko, bu toogee nga fasewaat ko, ngir rek soxore ko, faqad zalama, tooñ na nafsahu, boppam, ndax duma yi ci kawam lay dal. Wala tutaxisoo, bu leen jàppe, ayaatillaahi, atte Yàlla yi, uswan, kaf. Allahu akbar. Waskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, mooy islaam. Wa maa anzala, ak la nga xam ne Ali wàcce nañ ko, aleykum ci yéen, min kitaabi, ci alquran, wal hikmata, ak atte, ya'izukum, def na waare leen, bi ci sant loolu. Wattaqu, ragaleen laa Yàlla, wa alamu, xam leen, inna laa naka Yàlla, alimun, xam ne, bi kulli shay'in, ci lépp la. Léegi bàyyi laay waxal, waxatuma jëkkër. Wa izaa tallaqtumu, ndéem fase ngeen, nisaa jabar, fa ballaxna, ba ñu jegeñ, ajalahunna, seen dafa àggale xeet ba, ñu ñëw di xeet di fayeli, yéen bàyyi, falaa ta'duluhunna, bu leen leen gàllankoor, ne ko dootuma la ko delloo, bul bañ, ne ko Yàlla tere dootu yow di moom. An yankihna, ci delloo leen, aswaajahunna, seen jëkkër yi leen di fayeli, bu leen def loolu. Izaa taraadaw, ndéem jëkkër ja ak jabar ja d'accord nañu, baynahum bil ma'ruufi, saalika, te kii nar a fayeli te mu bëgg ndi jëkkëram, yu asu lëf la loo xam ne dina xuppe Ak moytandikom bi ci defam. Man kaana, képp ku nekk ne minkum ci yéen, yu'minu di gëm billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés bal aaxari ba dee ji mucc. Saalikum bàyyi loolu, aska moo gën a woyof lakum ñeel leen, aska moo gën lakum ñeel leen, wa atharu moo gën a niru ragal Yàlla, moo gën a laab ci ñemeñ Yàlla. Walaaw Yàlla, Yàlla moo xam ne li ci dënn yi, wa antum yéen laa ta'lamuuna xam leen mu jub mbir yi. Waaw, nee nañu sabab bi nusuuli bii, ku ñuy wax Miqal ibn Yaasir moom la goroom fase woon jabar. Jamilatu la ndaw si tuddoon. Xaasim ibnu Hëddi moo ko doon denc fasat. Yasaar boobu nag mooy càmmiñam, jubóowuñu, mu ñëw di ko fayali, mu bañ. Yàlla nag na leen ku ci fase ci jabar di ko fayali te ñu bëggante, bu kilifa ya bañ. Yëpp day am de. Liman araad wal walidaatu, jeeg ja di nàmpal seeni doom, yurdi'na, nañu continuer ci nàmpal ga la, yurdi'na danañu nàmpal awlaaduhunna seen doom, xaawlayni 2 at, kaamilayni yu mat sëkk. 2 at yu mat sëkk day doon 24 weer. 10 weer mooy at, 12 weer mooy at, moom la jigéen war a nàmpal, ndéem bëgg naa nàmpal ba matal. Liman araada ñeel kaa na mën a an yuttimma mu matal sëkk rabaatan nàmpalam. Dañ ko fase wala dafa wasin wala dafa tàggoo di nàmpal, kooku 2 at lay nàmpal, 24 weer. Diir boobu nag, wa alal mawludi ñeel na ka ñu jural, lahu ñeel ko doom ji, ki jur doom ji, kooko moom la war risquhunna, seen dund, wa kiswatuhunna ak seen càngaay. Waaye mu ngi ko joxe nag bil maaruf, kemtalaay kàttanam. Laa tukallifu deful togg nafsun jëmm illaa wus'ahaa ndare lu dëppoog dooleem. Laa tudaara yoon du lor waalidatun ndey bi waladihaa ngir sababi moo jur doom ji rek foog ñu forcé ko mu nampal ko du ko fay. Wala mawludun bàyyit duñ ko lor bi waladihi ngir sababi moo jur doom ji rek foog ñu teg ko lu mu mënul. Déedéet. Kenn ku ne daal nañ ko teg lu mu mën. Wa alal waarisi ñeel na ka doon na bàyyi mislu saalika pay ga bàyyi waroon a fay. Sa doom buñ koy nàmpal yaa ko war a fay. Soo dee ku la war a doon na doom ji ñuy nàmpal, kon doom ji fayal boppam. Wa alal waarisi ñeel na kañ doon nàmpal mislu saalika la waroon bàyyi. Fa in araada ndem juboo nañu fisaalan feral lu jiitu 2 at. Léegi ña aw léegi laa waxoon, waaye léegi dañu décider feral xale bi. An taraadin ci juboo min uma ci ndey ak baay, wa tasawurin ak diisoo min uma lu jiitu 2 at. Bu boobaa falaa junaaha déet bàkkaar alayhima ci ñoom ñaar la ñu defante. Wa in aradtum dem da ngeen nar yéen bàyyi an tastardi'u sàkkoo nàmpaloo awlaadakum seen doom. Sama doom duma ko bàyyi ndeyam mu nàmpal ko, damay fay ku ko nàmpal. Falaa junaaha alaykum aayul. Waaye nag iza sallamtum dem dogu ngeen ci jox ñay nàmpal maa ataytum, jébbal ngeen leen maa ataytum la ngeen d'accord ak ñoom ci jox leen ko bil maarufi ànd ak teyu bakkan. Wattaqu ragal leen laa Yàlla, wa alamu xam leen ne inna Allaha borom bi basirun aji deñ ji kumpa la bi maa taamaluuna ci li ngeen di liggéey guddeeg bëccëg. Nañ dem ci tëj bi, bàyyi nañu passé. Wala si na jëkkër ya nga xam ne yutawaffawna jël nañ seen bakkan minkum ci yéen góor ñii di jullit, te ba ñuy dee wa yazurruuna ñu bàyyi gannaaw aswaajan ay jabar. Jabar yooyu laa ne yatarabbasna nañu dëju muñ bi anfusihinna ci seen bakkan ñàkk sëy. Nañ ko def ñaata? Arbaata ashhurin 4 weer kepp wa ashran ak 10 fan. Fa iza balaxna ndéem jeex na ajalahunna seen dat, falaa junaaha déet bàkkaar aleykum ci yéen kilifa yi Fi ma faal na ci lépp lu ñuy defati fi anfusihim, ci seen bopp, ci mbiri taar, bil maaruf, ci taar boo xam ne yoon nangu na ko. Wallaahu Yàlla xabiirun, dañ ne kump, bimaa ta'maluun, ci li ngeen di liggéey. Wala junaaha alaykum, ci yéen, fi ma aradtum min xitbati nisaa, far yi nga xam ne dañu fekk kuy ténj, ñu di ko wax waxinu nopp naa la, te ténj gi àggagul, baat yooyu baal naa leen ko. Aw aknantum, wala nga nopp ko te bañ koo wax, te fekk àggalagul it nopp googu, jéggal naa la ko. Aw aknantum, wala ngeen nëbba nobel gi, fi anfusikum, seen bopp it, jéggal naa leen ko. Li tax nag ma jéggal ki wax, dama xam ne ki nëbbit lu yàgg-yàgg, alima xam na ne laaw Yàlla annakum naka yéen ñi nëbba nobel gi, lu mu yàgg-yàgg, sa taskuruuna wunna, di ngeen mës a wax carrément ne dama la bëgg. Moo tax ci nëbb ma baal ko ko. Lépp loo xam nag i'raab ba, i'raab moo di gaaral. Borom sara baa ngi wax naan mu ngi defe ni nga naan kuy tënji innaki la jamilatu, billahi yaa rafet, ak di ko wax naan wa man yajid misliki, ay ku amoon ko mel ni yow, ak di ko wax naan wuruba raaxibin fiika, ak a bari ñu la nopp. Nee na yooyu yëpp, Yàlla ne yooyu yëpp mën naa koo baale. Waaw, ak di jënd ak di joxe lu ëpp njëgi saabu, ne saabu la, jëndeel lii saabu. Yooyu yëpp intiraat la, loolu yëpp gaaral ak mbëggeel la. Maanaam waxuloo ko ci gémmiñ dama la bëgg, waaye léexu nga ko, léexu nga ko, léexu rawul, yaa rafet, yow daal sa morom yi yaa ci tax ak góor gu la fekk am sens, see ko amoon ko mel ni yow. Yàlla nee na yooyu yëpp baale naa ko. Waaw, ndax li tax ma baale ko, tax ma wóor ni li olof di wax, buy balaa jëriñ toj. Alima laahu annakum sa taskuruunahunna. Li ma bañ mooy muy jàpp edda ngeen maye ko nëbb, ne nañ jën ci sëy bi ba edda ji mag ak loolu laay bañ. Walakin na li fi nekk, laa tuwaayiduhunna, bu leen diggee ñoom ak takk, sirran, ci biir njàpp ak edda bi ak nëbb, illa an taqulu, loola ngeen wax rek, man ngeen yem ci wax xawlan, wax maarufan, joo xam ne yoon xamee ne kii dafa bëgg. Wala taasimoo, bu leen dogu, uqdatan nikaahi, fas sëy ba, fas sëy bu mu am de, wax leen ba gay ngénte rek di xaar ndaw su nopp, ata yabluxa bel ba te jeexale kitaaba dat ba ajalahu daytaloom. Nañ dem ba 4 mois yi jeex tàkk. Wala moo xam leen ne anna laa naka Yàlla yaalamu xam na maa fi anfusikum, li ngeen dogu te defagu leen ko, faxsaru, moytu leen ko. Waala moo xam leen ne anna laa naka Yàlla xafuurun, fompaakoon bàkkaar la, alimun, ku lewet la ci yéexadoo. Wala junaa aayul aleykum ci yéen jëkkër ñi, in talaqtumu, ndem fase ngeen nisaa a jabar, jabar joo xam ne dañ la ko may, lam tamassuhunna, jotu la tëdd ak moom, aw tafrido, wala jot nga tëdd ak moom, waa jotuñu woon a dogal faridatun, lu ngeen war a joxante, mooy ak can. Ndaw si dañ la ko may ne bu Ibrahima Diop ñëwee voyage ñu wax la li ngay joxe diggante bi nga fase ko, wala dañ la ko may nga joxe can waaye jot laa tëdd fase ko fi, kooku jot laa tëdd ak moom fase ko, kooku wa matti'uhunna, na ngeen leen yóbbal ndax jotu leen leen a yàqal dara. Jigéen buñ la ko may jot laa tëdd ak moom, jotu la yàqaloo ko, yàqaloo marchandise am. Waaye nag bëgg nañu nga dalal xel ma ngir parce que dafa diis ci jigéen, ngeen yóbbal leen, ngeen buuñaa leen, ngeen jox leen cadeau. Na muy day ala moosa ñeel na ki bari xaalis, xadro mu joxe lu dayo lu dëppoog darajaam, wa alal muqtari ki néew la it xadro mu joxe lu dëppoog darajaam. Lu tax mataa an dañ leen koy defal yóbbal bil maaruufi ci njëkk, xaqan lu ñu saxal la alal muhsinina ñeel gor ya fase te amas lëf tey def njëkk. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, atta yaa ngi de, wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. Jabar jële da nga ko fase, jot leen a tëdd, jabar jële da nga ko fase, jotu ñu tudd cen, kooku dara waru ci lu dul ut loo ko may mu yóbbuwaale. Tee ngi nag léegi Danga ko fase te jotu leen a tëdd. Ak nangam ngay joxe, nangam ngay joxe. Wa in talaqtumuhunna, ndem fase ngeen leen, min qabli an tamassuhunna, jëkk bi ngeen laatu tëdd ak ñoom, te waxat faraltum, mbir moom dogaloon nañu, law na ñeel leen faridatun ab dog, fa nisfu ma faraltum, genn wàll li ñu leen dogaloon ngeen di joxe. Ndaw saa ngi may nañ la ko, jotu ñoo tëdd can nga fase ko, da ngay ut loo ko may. Ndaw si may nañ la ko 100 ngay can, jotu laa tëdd ak moom fase ko, yoon ne dina joxe genn wàll li 100 muy 50. Ci noonu ñu ne par force mu ne waaw waaw, illa an yaxfuuna, ndaree ndaw saa jéggale ne man kañ kom fase na ma bëggatuma dara. Aw axfuwa lazi bi yadihi uqdatu nikaa, aw yaxfuwa lazi bi yadihi uqdatu nikaa. Ndaw si ne baal naa ko ko, na dema ci kopparam comme sëy bi dañ wala ndaa ji de déedéet, du ma ko jox genn wàll li ñu waxoon, li ñu waxoon yépp laa koy joxe. Aw yokkoo wala jéggale te mooy yokk la ci ki nga xam ne bi yadi nekk na ci loxoom uqdatu nikaa yi pas-pasab sëy te mooy jëkkër. Jëkkër yor fase, moo yor fayeli. Moom bu ne ah mbaar càmm du ma ko jox genn wàll gi, lépp laa ko jox. Aayul bu ndaw si ne yii moom kañ comme sëy ñu du ma nangu dara am aayul. Wa in tafu, ndéem jéggalante ngeen, aqrabu moo gën a jegeñ li taqwa jëm ci niru ragal Yàlla. Wala tansaw, ñaaw ñaaw tey bu mu tax ngeen fàtte fadlu teraanga joxoon baynakum seen diggante. Tey daal àndatuñu bu mu tax ngeen fàtte démb. Yàlla ne fàttaliku leen démb. Ndaw si bi nga koy bëgg booba jamono boo ñëwee day jël ganaar yaayam reyal la, noonu la kan la, dem abbi diwlin, dem abbi na mu tuddati café, defal la café. Loolu teraanga la bu tey tax nga fàtte ko. Ndaw si itam bu mu fàtte na waa ji may na passé cinéma ba tàyyi ci kër gi, te joxe na fi njëgu saabu ba tàyyi. Yàlla ne wala tansaw, bu leen fàtte fadala teraanga bi ngeen daan defante baynakum seen diggante, ñaawaay bu mu tax kenn ku nekk fàtte sa côté. Am na fu ngeen seqoon. Alxuraan kenn moom. Nee na waaye bu mën a waxtaan ne dafa am waa ju amoon jabaram di ko, jabar ji di ko ñaan baat mu bañ, mu di ko ñaan baat mu bañ. Ba ndaw sa ne ko kon ma jox la li ma la joxoon. Wax ko baax na, walla lay xaar. Mu oo ko ci xaar bi ba mu ñëw, mu ne ko kii sama jëkkër la woon, ma ne ko may ma sama baat mu bañ. 100 dërëm la defoon ci man, 100 baa ngi. Waaye ne ko kan man kat bi ma gis bi nga may ñaan baat ma bañ, dama defoon na caaxaan la ci yow. Waaye yow de xam nga ci 100 bi duma ko laal mukk. Ban loxo laa koy laale? Man ñaari loxo laa amee. Sama loxo ndeyjoor bi yëfi ngay ginaar ba tàyyi ma lekk ko. Sama loxo càmmoñ bi nag buñ ko sotti fu ma neex mu def ma def ko ci yow te doo bañ. Kon ñaari loxo yi bu ci jël ko priorité. Ah, ci waay, ci waay, kenn musu ko gis. Moo ko laal, doxal, doxal, fase naa la. Waaw, dama defoon ne rek tolluwul noonu ci yow, waaye comme day na noonu nag, doxal, fase naa la, sa koppar na fu ma koy laale, yéen loxo laa am, ñaari loxo laa am, bi lekk naa ci baase boo togg ba tey ak i ginaar te yàq togg, ñaq bi bëgg a dee. Bi ci des loxo càmmoñ bi, libéré woon nga ma sama bopp, bu ñu mos a tëdd fu ma neex dugal ko ci yow te doo bañ. Kon dama la sa koppar, fase naa la. Mooy wala tansaw fadla baynakum, bu leen fàtte teraanga bi ngeen daan defante ci ngoro ga. Waaw, ñu dem. Waaye rek tey la bésab yàqu rek, foo jaaroon ci teraanga rek fàtte ko. Lu makaarimul axlaaq, maa ngi dégg Alaaji Abdul Aziz Sy di nettali benn kilifa, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ku jege ñun Seydi Hadji Malick la, fekk ñuy waxtaanee makaarimul axlaaq Seydi Hadji Malick, jikkoom yu rafet. Mu fab waa jooja takkal ko soxna ci doonoon mbokk mu ko jege. Xam naa tur bi sax tudd ko du teggi. Xaafidu, na ngeen wattu wante, wattu wante leen. Man de gisuma loolu. Ala salawaati, ci julli juróom, wa salaati, ak julli ga al wusta ga di tànn ci biir julli yi, wala ga di diggu. Ñu ne ñu takkusaan la, ñu ne suba la, ñu ne tisbaar. Salaatul wusta sikkiru xaas baax daa am la atte bayaan def fii. Kon am na lu mu làmboo lu julli yi làmboowul.
Li tax ñu tudd julli yi mu bokk ci biir groupe bi, ñu rocciwaat ko moom kenn ber ko, kooku la ñuy wax lisnaab ci xeetu baya. Loo ko fekk rek bokkutul ak ñooñu. Mu ngi mel ni tanazzalul malaikatu wa ruuxu bi ne malaikatu ruuxu dugg na ci malaaka la. Ah, kon nag li tax ñu rocciwaat ko ci biir groupe bi, lépp la dafa am lu mu leen gëni. Yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu am na sikaru xaas baada am ak sikaru am baada xaas ci bayaan. Fii nag anisu ala salawaati, na ngeen tirer seen attention di wattu heure julli yëpp ak heure julli bi ñuy wax usta. Usta nag mu dinañu d'accord ne mooy takkusaan, ndax am na ngëneel yu rëy yoo xam ne wax ko xajul fii, waaye maa ngi laa yëgal ne daal julli suba boo ko sëlmalee du mën a yóbbu boppam, amul puissance bu ko yéegal, dañ koy gaare ak côté. Tisbaar dañ koy gaare ak côté. Takkusaan booy sëlma rek muy dem direct. Timis ñëw ñu gaare ko côté. Ñoom ñëpp safaak wetar leen di yéegal. Bu safaak wetar ñëwulee rek ci la ñuy gaare. Moo tax ne bi daan wax laa wetaraani fi layli bàyyi guddi bu teroo ñuy naafila ci jàkk ji, te nga nar boo demee kër ga yokkaat naafila, bu ilimaan ji safaak wetar bàyyi ko safaak wetaram dem ba nga def yi ngay def ba pare, safaak wetar mu doon mu demandoo ci courrier bi. Moo boo fermé safaak wetar, fermé nga sa courrier, loo defati dañ ko fi gaare ba ëllëg, te mën naa balaa ëllëg nga dee. Def lépp def safaak wetar. Doole ji mu am nag ba yóbbu boppam, julli mënuñoo dem ci la ñu xam ne mooy salaatu wusta. Ginnaaw loolu am na beneen ngëneel bu ci nekk. Gis nga ñu ngi wax naan bàkkaar amul solo ci nit yàlla yi. Ñoom ragaluñu bàkkaar, dañuy ragal weddi yàlla, ndax bàkkaar a gën a oyof ci yàlla mbaggam yoo. Li gravité bi daal mooy di génn àddina te génnaale wu lislaam. Yàlla ci yàlla musal. Dina bari ñu muy dal nag, ay motif dina tax ñu exclure la ci diine bi. Au lieu que ñu bindal la bàkkaar, non, dañ la génne. La génnee sottal nga. Yàlla ci yàlla musal. Bokk na ci liy jur loolu yéexe tàkkusaan, yéexe timis dañ laa bindal bàkkaar képp, yéexe suba dañ laa bindal bàkkaar, yéexe tisbaar dañ laa bindal bàkkaar, yéexe gee noonu. Mais boo yéexee tàkkusaan te amul la ngant, dafay jur ñu génne la. Waaw. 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 Nabi noonu na sama xarit bu ñuy wax Jibril dénk na ma ñetti yëf, duma ko bàyyi mukk. Daan na ma wax bul nelaw mukk te safaa wetar. Julli woo safa ak wetar, bul nelaw te deful ak safa ak wetar mukk. Daan na ma wax ne ñetti fan yoo am mu ngi wis sa tubéy, wis sa tubéy, ubbi géño gi ba mu yaa nga tànq ndox ne ko ci wicc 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 takkaat. Yooyu mu rasul lañ doon dénk loolu naa fi keneen. Dafa war nag wis say tubéy léeg-léeg. Waaw, bul nelaw te tey ko te nelawoo ndeyjoor, lalu la ndeyjoor, lalu la ndeyjoor. Daana wax ne ku bëgg a gudd fan ñett yi dee ko def rasul booy tëdd lalal sa ndeyjoor. Sooy takk jabar na doon jànq. Tey ngay faral lekk papaayo te mu bañu nëb nëb na papaayo bu ñor ba waaw ba rëbës. Waaw, waaw. Salaatul wusta ci Atte hisaab, ci atte hisaab mën nga daal di xam ne moo di tàkkusaan ci anam yu bari. Gis nga, wax naa la ci ñaari thème, benn beneen a ngi sax boo xam ne heure yi tàkkusaan ci la ñëpp ay soxla seen bopp, ñëpp tàkkusaan. Kii jaay mu ngi gaawtu balaa jant bee fenk, balaa jant bee soob ñu tëj biti yi gaaw, mu ngi profito. Ki doon ñaw mu ngi yàkkamte turki bi àgg balaa timis. Ki nga xam ne doon am mu ngi yàkkamti kii bi àgg, na mu tudd, nocc gi muy nocc àgg balaa timis. Xarkati bant bi noonu, yitte boobu tax ñëpp sàggani julli ci boobu wax. Yal banding nga ngay def, yal banding la nga nekk nag dem ca silo Cheikh Mor Fall bi ñu fi doon nettali. Sunu waa ji woon daaw bind na fi lettre, moo bind lettre bi. Pharmacien ba, pharmacien bi nekkoon fii, maa ko fii alquran. Wax na ma ne def na 18 ans service, mosula fay julli, ci biir service am lay julli 18. Te nee na ma service bi ma yoroon a gën a dangereux parce que jaay garab la, jaay garab amul heure. Waaye mosuma ñibbi sama kër benn bés fay julli, sama julli yëpp maa ngi koy jógee fi ma sama service. Ba cause boobu lañ ko dàq. Benn at borom kër gi nawoon na ko ba ne ko sa àlluwa guddul, mais jub nga te yàgg fi, ku fi directeur yaa ciy topp, utal ko bureau mu sës. Benn at waa ji def entrée au benn chiffre pour mu relever ko. Juif ba amul moom 3 jours, bu tàkkusaan rek waa ji romb ko, balaa wàcc nag romb bureau waa ji ba waa ji olo ko: yow justement man def naa attention toujours, heure bii nga wàcc, borom lettre bi kat lay wax ko xam ne moo fi bind, mu ngi ñaan ñu dem këram, ñu ko ko defaloon daaw ci weeru koor bi xam mu kii. Mu ne ko damaa di julli tàkkusaan. Mu ne ko moom comment mun laa xaar ba dem sa kër? Mu ne ko non. Mu ne ko ah, te yow du ma mën a liggéey ak yow ah. Comment heure bu ne nga bàyyi te ci la njarte yi dox dem di julli? Mu ne ko du ma xaar dem suñu kër de, 15 at ma fi am yëpp dama ko daan julli fii. Mu ne ko baax na, bu subaa da nga xaar ba dem seen kër. Mu ne ko bu subaa dinaa julli ji. Ah, heure bi jot mu rombaat ko di yéeg, waa ji okk ñoo. Mu ne ko xam naa ne man la ñuy dàq ndax yaa ma fi gën a yàgg, ñii dinaa rendre sama démission ba lu ñu génnee la kër gi. Waa ji ne ko baax na, mais bu boobaa du la jik yow dem continuer di liggéey. Nee na seen borom kër nag amoon na habitude bu mindee mu ñëw ci pharmacie bi. Pharmacie bay ngi bureau bu ne nag dafa am double clé. Clé bi borom kër gi ko yor, waxtu wala fi ñëw ubbi bureau yëpp xool leen dem. Tubaab boobu nekk directeur bi def rapport teg ci kaw taabalam wacc ko fa, xam na ne waa ji dina fi ñëw. Ci guddi waa ji ñëw ubbi rek gis rapport bi liir ko, daal di dem. Mu nga dëkk ci wetu kër Senghor, ne jabar ji affaire am na, Faal xuloo naag diw, tudd ko naar bi, daal di ko wan lettre bi, jaaxle lool nag, ne ko boo xëyee demal pharmacie ba ne ko na mu wuy si. Mu wuy si ko, mu ne ko da nga jotee waa ji? Mu ne waaw. Mu won ko lettre bi. Te ma bàyyi lu julli te duma bàyyi julli. Mu ne ko waaw, waaye yow itam mënoon ngaa bañ a àgg ci soo ma dàqee dee. Mu ne ko waxuma ko ba ma dàqee dee, man mënuma rey kat, dama ko ne rek du la jig, dañ doon xuloo mu wax ma wax, bon demal. Nee naka laa ñëw rek xam ne ñu ngi ci sama ko commencé di téléphoné, ni ñu koy wax fi ñu yor liggéey bi, inspection travail, ministère yi, di laaj ba ñu ne leen daal am ngeen droit dàq ba am ngeen droit dàq ko, waaye foog ngeen fay ko droit. Nee na léeg-léeg ñu oo ma laaj ma dossier buñ ma mosoo laaj, ma xam ne ñii sama kaw la ñu nekk, waaye tàkkusaan jot rek ma julli ji. Ñu ngi ma daan fay, man lañ daan mujj fay, mais ñu oo ma la 26 fay ma, ma ne ah sax bi tàkk na. Ci ginnaaw la fi rek waa ji ne ma buñ gaa yi wàccee nga xaar tuuti, ñu wàcce ma jaar bureau, mu ne ma dàq nañ la à partir d'aujourd'hui, daal di ko jox droit yëpp. Mais maa ngi fekk sama ñaareel ngi ëmb am 2 weer, maa ngi yëkkati benn fond mbaa boo xam ne benn mise benn mool laa ci tegagum. Ma ak si oo waa kër gépp ñu ñëw, may leen am na lu xew, ah dàq nañ ma tey, waaye tey lay gëj a liggéey, tey lay gëj a liggéey mbindeef. Yàlla mi tax ñu dàq ma dinaa ko bàyyi sama bopp ba xam fu ñu mujj, waaye dootuma xëyal mbindeef. Mais léegi laa gaa laa jël gaa yi demoon ngeen daaw ci invitation ba, kër ga léegi dafa daj kàpp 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 ak taax réew moomu yëpp jox ko seen bopp. Tubaarkàlla li moom ci tali bi te ñuy directeur de Anke la ñu kii waajooja dàq ko mois d'avril, mai, juin, juillet, mu dem Beyrouth marié, sëy, céetal ba céet ga mat, muy ñibbiseeg jabar ji. Muy jamono bi aéroport Beyrouth bi danger, mu yeb jabaram, yaayam, jigéenam ak moom, jub nag aéroport bi, ñu signalé ko, mu répondre, arrêté wul, ñu tiire ci ko, rey ko, rey jabar ja, rey jigéen ba, rey yaay. Waa ji ne daal ci njël la ma seenu palanto fëgg, ne ma: "Diw, jógal, am nga loo xam." Ma ne ko nag, mu ne ko diw dee na ca aéroport yi ak njaboot ga tout ca Beyrouth. Jàngoon ngeen bërki démb kuntum xayra wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan. Wasatan bari na prix. Afdalul umuuri awsatuha. Dina firi digg, dina firi gën, dina firi tànneef. Mais julli gi ci digg bi lay Alquran wax, wa salaatul wusta. Benn, ñaar, waaw kay, Daam, Xaasim, Ibrahima Samb, ñoom ñii ku ci ne ci digg bi, ñoom ñett. Xaasim nekkul ci digg bi. Digg balaa caa nekk, mor bu nekk la lay féete di ëpp la. Ab rang ngeen, kon yéen ab rang ngeen, ki nekkul ci digg bi, ab rang ngeen, par benn par benn. Fokk am lu la féete fii lu la ëpp, am lu la féete fii lu la ëpp, nga ne ci digg bi. Noonu deux ci biir côté, deux ci biir côté, nga ne ci digg bi. Julli suba ak tisbaar, fu ñu féete tàkkusaan? Ci kanam. Timis ak gee, fu ñu ko féete? Ci suuf. Bu dee suba moom, ñeentaa ko féete suuf, am déet? Dara féetewu ko ko suba. Bu dee kenn ki tisbaar, ñettaa ko féete suuf, bennaa ko féete ko. Bu dee timis, bennaa ko féete suuf, ñaara ko féete suuf, ñetta ko féete ko. Côté bii ak bii yem képp, nga ne ci digg bi, loolu firi digg. Suba ak tisbaar mu ngi ci ndeyjoori tàkkusaan, timis ak gee nekk ci càmmoñam, kon mooy salaatul wusta. Wattu leen julli yi juróom, rawatina nag tàkkusaan. Quumu, na ngeen taxawal julli yi, lillaahi, ñeel Yàlla, xaanitiina, mbir mu ngeen di celleerlu. Am na ñu ne mbir mu ngeen di jaamu, am na ñu ne mbir mu ngeen di topp. Xunóot ci Alquran yëpp mooy firi topp, waaye dina firi noppi. Seydin Ibnu Arqam ne kunna natakallamu fi, bu masaan di julli dañuy waxtaan. Te selet ba ñu wàccee lillaahi xaanitiina, celleerlu, ci la ñu commencé di julli di noppi, waaye bu jëkk lañ daan julli di waxtaan. Fa in xiftum, dem xalaat ngeen ne bu ngeen taxawalee julli balaa ngeen a sëlmal noon yi songa leen, farijaalan, ngeen di dox di julli. Bu ngeen tànkuwul, rukbaanan, ngeen war di doxal gàtt yi di julli gawar gi. Fa izaa amintum, bu ngeen demee ba wóolu la ngeen ragaloon, faskuru, julli leen foofa laa Yàlla, kama alamakum, ni mu leen jàngale yéen julli, maa xam-xam boo xam ne lam takun nekkul woon ta'lamuuna di xam ko. Ñu delluwaat ci jëkkër juy dee wala seen ak jëkkër yi nga xam ne yatawaffawna, def na faat leen, minkum, ci yéen, wa yadruuna, te yu bàyyi, aswaajan, ay jabar, fal yuwaafu wasiyatan, nañ dénkaane ab dénkaane, li aswaajihim, ci seen jabar, mataan, ab yóbbal ci dund ak lekk, ilal awli. Booy bëgg a dee, booba rubon ñëwagul, booba sumun ñëwagul, booba jabar amul cër ci miraas. Dañ daan wax na ko tollu diggante foo nga bàyyil sa jabar dundu at ak ko daayu at ak dëkkaayu at.
Soo moomee kër gi du ko génn te at amul. Soo ko moom ñu fay luyaasi un an ak dund un an. Waaye aay boobu dañ ko mujjee man suuxal. Lu ko tax a man suuxal wala ku mu nisfu aay baa ko roy. Léegi am nañu cër, ndax bu dee kenn te amula doom mu jël rubu. Bu fekkee am nga doom, bu yeboo di yaayam, bu yeboo keneen di yaayam, dem di doomi njaalo, mu jël sumun. Kon kii dañ ko man suuxal mataan ilal hawli xayra ixraajin, ñu bañ a doon ñu ñu dul génne, ñu doon ñu ñu dul génne, doon it ñu dul génn, duñu leen génne, duñu génn doxi. Fa in xaraj na, ndéem ñoom génnal seen bopp nag, kenn génnewu leen, fala junaaha, déet bàkkaar, aleykum seen kilifa yi, fi ma faal na, ci lépp lu ñu def, fi anfusihim seen bopp, min maarufin, mu daje mu di lu dëppoog sariya nag. Wallahu Yàlla asiisun hakim. Walil mutallaqaati, ñeel na ñi ñi fase, mataaun, yóbbal, bil maarufi, ci kemtalaayu mën-mën, xaqan, di li ñu saxal, alal muttaqina. Kazalika yubayinu llaahu lakum ayaati laallakum taaqiluuna. Xoolal Ibrahima, Yàlla ne na bis xoolal, laajal, xoolal, xoolu yéemu. Xanaa nettali wuñu la? Alam tara, xamu la. Alam tara, waxuñu la. Alam tara, xanaa gisula, ila lazina, jëm ci xibaar yi gaa yi nga xam ne xarajoo, dañu gàddaay, min diyaarihim, seen kër yi ñu juddoo woon, te keroog ba ñu dem wahum ñoom ulufun, 4000 lañu, ñii ne 10,000, ñii ne 30,000, ñii ne 70,000. Ñu gàddaay, lu taxoon? Pesta feeñoon ca dëkk ba, ñu génn ne dañuy daw pesta ba, ñu génn hazaral mawte ngir daw dee, hazaral mawte ngir moytu dee. Ma di leen xamal ne feebar taxul a dee, daw taxul a mucc. Xam nga la ma def? Dama xaar ba ñu génn ba yeba, ma yeba Jibril ne ko nee leen mootoo, dee leen. Fa xaala, wax laahum Yàlla loom ñe leen mootoo, dee ndoo leen yéen ñëpp ñëpp. Fa maatoo, ñu dee ñoom ñëpp ñëpp. Ma bàyyi leen fa 8 fan, summa ahyaahum, topp ñu dunda leen. Inna laa naka Yàlla soo fa dem borom nga ne la ala naas nit ñi, walaakin li fi nekk aksara naas lépp ci ñi laaj ko duñu sant seen bopp. Dee ga du woon dee yi matu dikk, dee yi waare woon rek la, xam ne daw dee taxul rëcc. Waaw, yéen da ngeen doon daw dee, dee leen nag foofu. Ñu daal di dee. Waaw, mu dem de. Waxaatiloo, xeex leen, xeex leen guddi, xeex leen bëccëg, xeex leen ngir fi sabilillahi, yëkkati diine Yàlla ji. Wa'lamu, xam leen ne inna Allaha, Yàlla mi ngeen di xeexal, samiun, dégg na seen wax, alimun, xam ne seen jëf. Xam nga lu tax mu fab aaye xeex ji sës ko ci ñi doon daw dee? Day wane ne xeex taxul a dee, toog fi taxul a dee, terewul a dee. Moo tax mu wax nag ñi nga xam ne bu jamono bu neexee, jamono bu ko neexee mu rey, donte sabab du am, mu door a wax nag songi leen nit ñi, xaatila fi sabilillahi. Ginnaaw ña doon daw ne naa leen mootoo fa maatoo, wa'lamu anna Allaha samiun alim. Man salla fi, ana kan la koo xam ne yuqridu, dana antana leb leel laaha ngir gën payuk Yàlla, bi infaaxi maalihi fi sabilillahi, fab li la lew nga dépensé ko ngir yëkkati lislaam, moo xam jihaari la, moo xam tabax jàkka la, moo xam pour ñu xami la, moo xam fu ñuy xamle la, nga joxe ko fa xardan, joxe asanan boo xam ne ànd naa teyu xol. Kuy def loolu waaye fa daa'ifahu, ba fulale loo ñeel ko Yàlla adxaafan ak fulale kasiratan min al asrati ila aksari min sab'i miatin. Walaahu Yàlla yaxbitu, mooy yaatal wërsëg ku ko soob, wa yabsutu, walaahu Yàlla yaxbitu, mooy xatal wërsëg ci ku ko soob, ba balaa nga am dara sonn, wa yabsutu, mooy yaal wërsëg it ba loo def lu mu néew ne mu bari. Na leen wóor ne wa turja'una, delluwaayu mbir yépp ilay ci kanam Yàlla lay amee. Alam tara, seetal rek tawaaru, ilal mala'i, ci mbooloo male bokkoon ci bani Israila, min baadi Muusa, ginnaaw ba Muusa demee ak xisaal, Samwiil falu. Samwiil nag, gaa yi di ko bëgg a rey, naan ko falal buur ñu xeex. Booba yonent day am, buur am. Yonent bi wax buur bi, buur bi wax nit ñi, ñuy bokk di xeex, di jiyaar.
Yàlla dogal nag ñu toog ba bani Israila am jamono boo xam ne Muusa génn na àddina, remplacé boppam ku ñuy wax Yoosa Ibnu Nuun, mu taxaw ci xalifa ga gën jaa rafet taxawaay, dee bàyyi ku ñuy wax Kaalib. Kaalib taxaw na mu gën a rafete, dee bàyyi Asqiil. Asqiil dee bàyyi Ilias. Ilias dee bàyyi Yasaa. Fa qaamu jamii'an bil xilaafati kama kaman xablahum. Ñoom ñëpp ñu rafetal xilaafa ji. Waaye ginnaaw bi Yasaa passé, suma zaarat lahum Amaalixatu, noon yu tudd Amaalixatu feeñu leen, def ñoom attaquement. Wa kaanu fi baladi qaryatin min baytil muqaddas, dëkk la bu jege ñoon baytil muqaddas, dëkk baa ngi tuddoon Palestine. Palestine ñi ko sanc min awlaadi Amayliq bun Haad, ñoo song si nag def attaquement jullit yi, fa xalibu ala kasirin min biladihim, ñuy anat nangu lu bari ci réew yi jullit yi. Wa azaaru, ñu jàpp min abnaa'i mulukihim, ci doomi buur ya, 400, 400 wa siyaadata ak lu ko. Wa daraboo, ñu saxal alayhim ci ñoom jizyata impôt. Walam yakun fihim izaka nabiyun, booba jamono gëñu gi war a jur ne bi kenn desu ci, wala zuriyatun nabiyin. Taxaw amruhum seen mbir, wa yursidahum, te mu di leen jubal, lima fi salaahihim, ci lépp lu seen jàmm ne. Fa aqaama lahum Taaluuta ila aaxiri ma xassa Allahu alayhi. Sambil ñëw, Yàlla nommé ko. Ñu ne ko nag nii nu yéefar yi def naqari nanu, lanu bëgg nga laaj Yàlla mu fal benn buur, buur bu jiitu nu nu xeex. Mu ne ëpp naa def, jaamu leen Yàlla te bu leen laaj buur, xeex baaxul. Ñu tëddi ko ko laaj, tëddi ko ko laaj, ba Yàlla jox leen buur. Werante wu ni kur bi ñu leen joxee buur. Fekk booba nag ku ñuy wax Jaaloota moo di buur bi des ci Amaliq yi nga xam ne ñoo mokkal Palestine, bokk ci arab yi, bokk ci Israël yi. Samwil nag dikk, nogoy koy wasin doom ju góor, mu masoor, Yàlla takkal ko garaat bi, yebal ko. Alam tara, waarul, ilal malay, ci dégg xibaari mbooloo mi, min bani Israila, kañ la xew? Min baadi Muusa. Lu ma ciy waar, isqaaloo, ba ñu laajee, li nabiyyin, ñeel ab yonente, lowum, ñeel leen, ne ko ab hës falal lanaa, ñeel ñu, malikan, buur, nu qaatil, nu xeex fi sabilillahi. Xaala, mu ne ëpp naa def, bu leen laaj buur, bu leen laaj xeex. Hal asaytum, amaan na, in kutiba, ndéem dogaleef na, alaykum, ci yéen, qitaalu, xeex, an laa tuqaatiloo, du ngeen ñeme ña xeex wala du ngeen nangoo xeexi. Xaalu, ñu ne ko wamal naa, bul waxati loolu mukk. Lu tax du ñu xeexi? Laa nu xaatil, lu tax du ñu nangoo xeex fi sabilillahi? Fekk waqad uxrijnaa, ñu ngi nii génneenu, min diyaarinaa, ci suñu cosaan, génne waale abnaa'inaa, jàpp suñuy doom. Kon boo nu yebalee nu xeex, Yàlla ne ko kon na nga fal ku ñu wax Taaluut. Falammaa kutiba, baa ñu dogalee, alayhim, ci ñoom, xitaalu, xeex ci buur bu ñuy wax Taaluut, tawallaw, ñu taraayur, tawallaw, ñu daw, tawallaw, ñu ragal, illaa qaliilan minhum. Wallaahu, Yàlla, aliimun, xamee na, bi zaalimiin. Yàlla takkanat bi ñu nga jëm ca Jaaluut. Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Dafa gudd lool xisa bi. Xam naa bu ñu fi Yàlla bàyyee ba gaaw ñu dellu ci ginnaaw. Buur ba takk na, ñu ngay defi attaquement. Waxaala, wax na loom ñe leen nabiyuhum, yonent ba, ne anna Allaaha, borom bi, qad ba'asa, nome na, lakum, ñe leen, Taaloota, ku ñuy wax Taaloota, malikan, mu di chef, di buur. Ñu ne ko Taaloota, yow itam nag waa ji, yow itam nag tubaab waaye yonent bi waxal lu nit mën a dégg. Taaloota lan? Taaloota néeg bi mu bokk néegi baadoola la. Gannaaw loolu moom Taaloota amul aleel. Ñoom ñu ngi jàpp nguur ci juddu ak ci koppar. Yàlla tontu ne nguur nekkul ci juddu toog koppar, nguuram ci xam-xam ak doole. Xam-xam ak doole fale am déet? Ñoom buur yi fi nekkoon yu olof yi, lu leen faloon? Doole, am déet? Ñoom gaa yële dañ koy wax fi Lat Joor ak kenn ñoom doole. Ñii xew léegi it lu leen fal? Mën a jàng xam-xam. Kon Kon nag bu ñu wax ne anee yakunu lahul mulku alaynaa, am def leen loolu. Anee yakunu na kay nekk lawoo ñeel Taaloota al mulku ak falu alaynaa ci sunu kaw, te waa nun noon ba nanu nun ahaqu ñoo gën a yeeyoo bil mulk ci nguur gi min wu ci moom. Te it ànd ak loolu walam yu'ta joxuñu ko saatan lu doy minal maali ci aleel. Mu ne leen inna laa Yàlla astafaahu moo ko tànn aleykum ci yéen, wasaadahu def na mu ëpp leen bastatan doole fil ilmi ci xam-xam wal jismi yaram. Nee nañu gi Bani Israël moo ci gënoon rafet, gën caa mat, gën caa mat nit, gën caa rafet jikko. Yàllaa ko fal, wallaahu Yàlla yu'ti dana jox mulkahu man yasaawu. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaa ji xam la am déet, alimun aji yaa ji ngëneel la, alimun aji xam ni ko, aji xam ñu ko yoyoo la it. Wa qaala lahum nabiyuhum, yaa leen wax, wa qaala wax lahum ñel nabiyuhum yonent ba ne leen ci li tax ngeen di xam ne waa ji Yàllaa ko fal. Ñu ne ko woon wax nu përëw, mu ne inna ayaata mulkihi, décision bi feeñal ne moo faru mooy an yaatiyakum dina leen indil taabuutu seen kees gi nga xam ne moo doon keesi sécurité bi. Dafa amoon keesi sécurité boo xam ne Aadamaa ko indiwaale woon, ñu def ci ay bagages yi yonent. Bépp yonent buy xeex da nga koy sëf ci bal bax la, mu ne ci sa kanam, ku la jox kanam dàq la. Kees googu nag jamono bi Amaaleq yi ñëwee toj Baytul Muqaddas, dañu fab kees ga yóbbu ko ci singuwaay di ko saw ba malaaka yi rawale ko, kees ga réer leen. Mu ne leen waa ji Yàlla fal, li tax ngeen xam ne mooy buur bi, bu subaa kees gi ay malaaka dina ko enu indil ko ko. Anna ayaata mulki, maanaam décision ak faluteem mooy an yatiyakum dina leen indil taabuutu seen kees ak cosaan nga fii nekk na ca kees ga sakinatu tumnaaniyati moo di sécurité min rabbikum gu tukkee seen borom. Bu ngeen ko ubbee di ngeen ci fekk benn benn bagage, ndax dàllan ci yu Muusaa moom, yatan ci wu Muusaa moom, kaala ngaan ci mu Aruna moom, benn mbuusan ci bu def tuuti sunguf ak tuuti përëm ak àlluwa ri ay ba. Wa baqiyatun am na ndesit ca biir kees ga mimmaa taraka ca la nga xam ne bàyyi woon na ko ci dund ci dee alu Muusa wa alu Aruna. Kees gi buy ñëw taamiluhu dina ko yenu almalaikatu malaaka yi ba ci kanamam. Inna fi zalika nekk na ci yi ma laan wax laayaatun doy tegtal lakum ñelle ne waa ji buur bi in kuntum muminin. D'accord, ak preuve yu bari nag, yu bëree bëri. Falama fasala ba nga xamee ne départ na ba génn Taaluutu, buur boobu ñu wax Taaluutu bi junoo di ànd ak ngaayamu àndal, muy jamono mbooye mu tàng, ñu mar lool. Mooy leen inna Allaha mubtaliikum, balaa noo àgg Tëngéej Yàlla dina nu nattoo genn dex gu rëy bi nërin ci dex gu rëy gu nuy traverse. Dex gaa nga diggante Urdun ak Palestine, waaye lu ngeen mar mar bu leen ca naan. Fa man sariba ku naan na minu ca dex googa fa laysa minni, dootoo bokk ci samay soldaar. Wa man lam yat'amhu ku ca mosul fa innahu minniya, maa moomay ànd. Illaa man ixtarafa, xanaa boo koo xam ne dafa cofati xurfatan ab tànkin bi yadihi ci loxoom, kooku dinaa ko baal. Waaye Yàlla ne bañ fàcce fa sariboo ñoom ñépp naan min u ca ndox ma illaa xalilan ndaree lu néew a néew lu tolloog 313. Falamaa jaawasoo ba ñu jéggee ba nga xamee ne contrôlé na fekk ñi naan a ëpp ñi ko topp, ndax 313 rek rek mujjee des, te nekkoon nañu ay junney junney. 313 yooyu moo di lim bi xeex ay Badar, ñoo xeex ak Jaaluuta nii ñu ko waxe. Mu gestu gis gaa yi néew lool. Waxa fa sariboo minhu illaa qaliilan falamaa jaawazahu ba mu jéggee dex ga huwa moom ci boppam wala si na gaa ñi xanaa amanoo gëm nañu maawoo ànd ak moom. Xaaloo ñu wax ne ñun ñii day mën lu ñu ki ñuy seeti dara. Laa taaxata der kàttan la naa ñeen ñu al yawma jam bi Taaloota ci Jaaluuta wa junoo deg soldaaram yi. Am ñu saalit ñu wax loolu. Am gor yu ne xaala wax la si na gor yi nga xam ne yesu noonu uulu nañu ne Annahum naka ñoom mu laaqoo laay dinañu dajeeg Yàlla ne waay bu leen saalit nan dem rek min fii ëttin bari na mbooloo xalilatun mu néew ci lim xalabat mu duma fii ëttin mbooloo kasiratun mu bari ci lim bi ismillahi ci ndigalal Yàlla. Wala Yàlla maa saabirina ànd naa koy muñ. Nan dem rek, nan dem rek. I Alxuraan ne wala maa barasoo li Jaaloota ba nga xamee ni léewtoo nañu. Baraasu mooy nga jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo. Jaaloota ak soldaaram ya, gaa yaa nga naan: rabbana afriq alayna sabra wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirina. Rabbana, yow borom bi, rikk waay, gaa yaa ngi nu ngi daw wees na, afriq, Yàlla nga sotti ba mu fees, alayna ci sunu dënn yi sabran muñ, wa sabbit, Yàlla nga tax saxal ba mu sax, aqdamana sunuy dëggu ba du nu daw, wansurna, Yàlla nga nu dimbale, alal xawmi ci nit ñi kaafirina. Yàlla ne fa ñaan gu rafet googa, fa muñ googa moo tax asamahum dàq leen, Taaloota dàq Jaaloota bi isnillahi ci ndigalal Yàlla. Wa xatala rey keroog Daawudu, soldaaru deuxième classe bu nekk ci biir armée Taaluutu, ku ñuy wax Daawuda moo rey keroog Jaaloota, chef bi leen taxoon a jóg ñu di ko dox Jaaloota. Wal hikmata ak nubuwwata santil ga, wa allamahu mu xamal ko mimmaa yashaa'u lu ko soob ci xeeti ràbb mbubb ak xeeti liggéey weñ. Dama ne walaw laa dafullaahi, bu dul woon jiñu Yàlla, naasa pexe nit ñi baadahum bi baadin, su fekkoon ne ke bu nit ñi réeree jóg di fexente, dana sàggan ba pexe yi génn arrivé bër set, kon la fasadati billaahi dina koy tas lardu asamaan yi juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar, walaakin li fi nekk duma leen bàyyi, ku fexe ma yàq, ku fexe lu bon ma yàq, ndax laaw Yàlla soo fadlin borom ngëneel la alal aalamiina ci mbindeef yi. Mu bu ma pexe ñii jàllale ñii tilki aaya yi aayatullaahi, aaya Yàlla la, natluhaa dañ koy nettali alayka ci say nopp yow Muhammad bil xaq ci dëgg. Ne la wóor na ne innaka naka yow ku bañ, ku nangu, ku gëm, ku bañ a gëm. Wa barakatuhu. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Wa ala alihi wa ashaabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baytihi ajmain. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmi din. Rabbi yassir wa la tu'assir. Tilka jooju mubtada la. Rusulu mën naa nekk siifa, mën naa nekk xabar. Bu la neexee sax mu nekk ab bayaan mbaa mu nekk badal. Lépp loo xam ne dañ ko takkaayoo takkaayu liif ak laam ginnaaw ba de ismul isaarati, mën naa nekk badali loola, mën naa nekk siifa, mën naa nekk xabar. Te rusulu ji dañ ko takk, dañ ko takkal liif ak laam. Tilka gaa yi ma la nettali ak seen jikko yu rafet yooyu, rusulu ñooy ndawi Yàlla yi mu tànn ci biir mbindeefam yi. Li ñuy baax baax nag ak li ñuy doon doon tànneef, terewul faddal naa ëppal nanu ngëneel baadahum ñenn ña ala baadin. Ñépp gratuit nañ bi takk nañ ko, waaye am na ci ñoo xam ne am na luñ leen jagleel loo xam ne du sart pour ku yonent rek am ko mbaa nga mën ko. Waaw, waaw, yarhamukallah. Ndax minhum bokk na ci ruslu yooyu man koo xam ne kallama waxante naag moom, wax naag, wax na moom, waxante naag waa jooja laawu Yàlla. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla waxante naag moom kooka. Ginnaaw loolu itam Rafaa ëppal na baadahum rasulullahi darajaatin ay martaba. Waaw, Muhalla mi nga xam ne saabi mi nga xam ne moo firil Muhalla ne na coppet googu mu def coppet Muhammad dugal ko ci baadahum jooju, def ko muy alam, tey borom bi moom def ko mubhamal. Nee na du prix moo xam ne xalaatu doomu aadama la. Li ñuy wax waarid bi daf ci am ci borom xam-xam yi lu ñuy wax loo xam ne ñu ngi ko tudde waarid bi, mooy lu jóge ci Yàlla rek dal ci sa kaw. Ndax war a faa ëppal na, yëkkatil na baadahum ñenn ñi darajaatin ay daraja ñu ëppale ko ñi ci des. Mu ne nag baadahum jooju kenn ci ñoom la muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waqad xasaa li salik alxaarifu, xaarifu billahi am na bayt yu mu woy rasulullahi ñi nga xam ne moom la ñu moomale baadahum ji. Dafa wax ne wa in zakkaru najja tuuri fahkur, wa in zakkaru najja tuuri faskur nasal arsi muftaxiran la tuxna. Nee na yahut yi buñ lay nettali ndéeyal Yàlla la mu déeyoon ak Muusa ngir jéem koo def tiitar pour war la koo ëppale daraja ci sa yonent, te Yàllaa ngi déyee woon ak Muusa ci tuuru Sina ne ko tontul yooyu itam, tontul yooyu itam. Ndéey la Yàlla déyeeg ne bi ci arsh, ku dee ci tuuru Sina fii ci suuf, ki ëpp ki dee ci arasa la ëpp daraja du noonu. Fa inna laa kallama saaka wahyan wa kallama saa musafaxatan wa adna. Moussa Yàlla wax na ak moom, waaye wax bi wahyu la, seen diggante jàkkaarloo amu ca. Wa kallama waxante nag saa Mustafa musafaxatan ci tuñ ak tuñ, wa addana ak gën a jegeñ. Wa in xaabalta lifsata lan taraani bima kazzaba alfuhaadu fa imta maana. Wa in xaabalta ndéem xiyaase nga wala ko wala na ngeen di waxate ci tubaab nirale, comparé nga. Soo comparé baatu lantara nii je Yàlla tontu Moussa ba mu ko ne arini ilayka, won ma sa bopp. Yàlla tontu ko ne lantaraani, boo ko comparé la mu noon na bi maa saaxal basaru, kon nga xam ne am na différence. Kii dañ ko ne lantaraani mënu la ma gis, te moo doon sàkku gis. Nabi nag sàkkuwul gis, Yàlla ko ne kay gis ma, tey leeralit nag bi may gis boolewuma ak dara, maa saaxal basar wa ma taqa. Kon da ngay daal di mën a moomale rasulillahi wa rafaa baadahum darajaati. Mu teg ci beneen woy nee ne Moussa xara maxsiyan alayya. Moussa moom ba ko Yàlla wonee la mu ko won ci leer dafa daanu xam. Wa Ahmada nag nabi lam yakun jegeñul sax yësiqa di jeng saanaan am xel, xel mi sax jengul wax maag di daanu ma sàqal basar wa ma taqa. Kii daanu xam. Xarra Moussa saiqa falama tajalla rabbuhu lil jabali saara dakka wa xarra Moussa sa'iqa. Kii ci suuf la gisee Yàlla, kii ci asamaan yi juróom-ñaar. Kii bi ko Yàlla wone tuuti ci leer dafa xam daanu, kii bi ko Yàlla wone jëmm dara kiw ci. Kon mën naa moom wa rafaa ëppal yëkkati na baadahum Muhammad darajaatin ay daraja mu ëppale ko ñu ko ci def. Loolu bokk na ci liñ ko yebal pour mu oo ñépp, te ñi dañ leen yónni woon pour ñu oo seen jamono. Bokk na ci liñ ko ne nga oo jinni, nga oo nit, ñoom dañ leen yónni woon rek ci nit ñi. Ku la wax nag ne Suleymaan ilifoon na jinne yi itam, tontu ko ne ko ilifuk Suleymaan jinne yi Bokkul ak yónni nabi ci jinne yi. Suleymaan sultaanatan la leen amee woon, nabi yor leen nubuwatan. Kii commandement liggéeyloo rek dañ ko defaloon jinne yi, kii dañ ko yónni pour mu nekk seen yónnent. Te am na différence, non? Yaamaluuna ma lahu ma yasaau min maaribi wa tamaasili wa sifaanin kal jawaabi wa quduuri raasiyaat ni'malu haala Daawud. Yonent bi dañ ko yónni ci nit ñi, yónni ko ci jinne yi, yónni ko ci géej gi, yónni ko ci jiiri ji, yónni nañ ko ci bàyyi may ak jamaadaat. Bokk na ci ngëneel yiñ ko defal ba mu ëppale ko ñu nekk xatmu nubuwati, mooy dernier li yónnent yi. Bokk na ci wa rafaa baadahum tafdilu ummati ala sayril umam, xeetama gën xeet yépp, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bokk na ci mujjisaatu mutakaafara, mujjisaat yoo xam ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Te mujjisaatu nabi li mu wuteeg mujjisaatu yonent yi, yonent yi ke nekk nekk sa mujjisatu dafa jeex ca saafa ba ku ko fekkewul woon mën na koo weddi. Nabi mujjisam dafa des ba ilaa yawmal qiyaam, muy téere bi ngeen tiim, mu ngi fi ba faw. Muusa dëgg la, xottil nañ ko géej gi, waaye ca saasa la géej gi delluwaat di géej, continué wul xotteeku. Kon ku ko fekkewul woon, buñ ko nettalee ci kasayoor sax na ngeen mën ngaa wax ne géej gaa ngi mel ni mu mela, waxu leen dëgg. Yatam woowu da ko daan tëral mu doon jaan, mais yet ba dem na ca saasa. Yonent Yàlla Suleymaan daan na fab daa na mu tudd ci Daawuda kan ci ñoom moo daan yensee, daan na fab tibb suuf, liggéey ko rab wuy naaw, liggéey ko nag ci rab yi gën a jafe ci rab yi, muy rab boo xam ne bii amul dugg tey naaw, di rab te ami ween, du gis guddi tey gis bëccëg, du gis bëccëg tey gis guddi, di mbërëg it ni nit, mu di li ñuy wax njugub. Waaye nag njugub loolu su ko musaa naaw it ba réer bëti nit ñi day daanu, doonaat la mu doonoon. Kon mukaasaratu bil mu'jizati bokk na ci wa rafaa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin, du dëgg? Wa xayru zaalika, wa xayru zaalika, wa xayru zaalika, du jeex, du jeex. Moo tax Mamadu Busiri ne na ko: innama fadluka samaanu wa ayatuka fii ma nu'udhul afaa'u. Ñoom seen ngëneel jamono dañu tolloo loon rek la yem. Yow seen ngëneel dafa continuer ba faw. Innaka la minal mursalin ji ñu taxawoon démb, wa innaka la minal mursalina, tawkiid gu bi inna ji raddan li xawil kufaar. Yëf yi dañ ko noon lasta mursalan, lasta mursalan, lasta mursalan, loo ku ñu yónni. Yàlla na ko ah kay, innaka la minal mursalina. Wa aataynaa, terewul jox nañu Iisa ibna Maryama, Iisa nam na Maryama kay doomi Maryama, jox nañ ko bayyinaati, ay preuve yu leer nañ yoo xam ne doy na tegtal ne kii àndul neen, ndax ñi mu maase loon mënuñu ko. Terewul wa ayyadnaahu, maa ko dollee doole, maa ko dollee doole bi ruuxi, ci jëmm ji, alqudusi, gëdi gu ñu sellal, mu di Jibril. Jibril daan ànd ak moom, fu mu jëm mu jëm fa, fu mu toll mu toll fa. Dëgg la, Jibril du Iisaa rek la nekk ruuxul qudus ci moom. Yonent bu ci nekk dina la renfort, di la courage, waaye Iisaa ci raw, ndax Iisaa dafa amul woon baay, mu taxoog moom taxu kuy yar sa doom. Walaw saa, bu neexoon laawu Yàlla pour mu def ñépp ñu jub, kon ma def ñépp ñu jub. Te kon maxtatala, du reyante, lazina, ña nga xam ne min baadihim, xew nañu ginnaaw bi yonent yi demee bàyyi fi téere yi, téere yi des fi ñu réeroo di xeex. Min baadi maa jaatum, ginnaaw ba nga xamee ne dikkal na leen bayyinaati, lay yu biir. Waaye neexul Yàlla ñépp jub, ma réeral ñenn ñi. Réeral googu, walakin neexul Yàlla jubub ñépp. Xam nga law saa a jële, laakin ji la tontu.
Su neexoon Yàlla ma jubal ñëpp, walakin ne neexul Yàlla mu jubal ñëpp, moo tax ixtalafoo, ñu uute. Fa minhum, am na ci ñoom, man amana, ñu gëm bi yonent bi waxee, yonent bi dee, ñu sax ca gëm bi. Waaye wa minhum, am na ñu gëm bi yonent bi dund, yonent ba dee, ñu kafara, ñu weddi. Walaw saa, bu sooboon laaw Yàlla, maaxtataloo, kon ma jubale leen te duñu xeex. Tocciit la rek. Walakin na daal li fi nekk Yàlla yëfal ñu def maa yuridu, lu ko soob, ci jubal ku ko neex, bàyyi ku ko neex mu jaar ci tawfiq ilaahi, seetaan ku ko neex it mu nekk ci crise. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, ñu ngi jëm ci asaka. Anfiqu, na ngeen dépensé, mimma razaqnaakum, ci lenn ci li ñu leen wërsëgal. Juróom-ñeent ya ngeen génnee benn ba. Bu dee xaalis 200 yi, juróom ya. Bu dee gàtt 30 ya, benn ba. Bu dee béy fan 40 ya, benn ba. Bu dee nag noonu. Bu dee giléem juróom ya, gàtt. Loolu laa wax. Yuridu laahu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Kon dama naan 10 yi jëlal juróom, jox ma benn.
اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعني على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وأنظرنا بزمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.